Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Duma la topp demuma ko fa amul soxla moo koy wax. Soxlaas way politique yi ci réew mi moo di nekk mbër ci élection présidentielle yu atum 2024 yi nga xam ne fi mu toll at sënkam moo ci des, waaye itam buñ ca àggee dégg daal yi. L'Observateur ne waa parti réew mi bu Idrissa Seck itam bëgguñu caa des gannaaw. Journal Futurs Médias bi ne tey jii ci gaaw bi, leader bu parti réew mi di Idrissa Seck woo na waa parti réew mi, ñu nar a waxtaan ci seen biir ci seenuk ëllëg. Lii tax journal Rue 15 angle Corniche samp laaj yu bari. Ba ca njëkk moo di ndax ànd président Macky Sall ak Idrissa Seck waxtaan amoon na ak waxaale ba juboon? Ndax Idrissa Seck bu ko président Macky Sall sampoon, waa Benno Bokk Yaakaar dinañ ko jàppale? Doole parti réew mi itam biir na ñëpp ne wàññeeku na. Lii lépp tax journal Rue 15 angle Corniche bi ne àndu Idrissa Seck ak président Macky Sall bi mburoog soow mi ndax jëmul ci nëpp ak ànd bu am xel ñaar. Yeneen ñaar yi bëgg a toog ci donkaasi gi te seenu ëllëg am xel ñaar ñoo di Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade. Walf Quotidien duppee leen ay otage yu président Macky Sall. Journal Front de Terre bi ne la tax mu wax ko moo di ne moom daal linkoor gi moom rek moo mën a leeral ëllëgu ñoom ñaar ci làngu politique gi ak ndax dinañ mën a samp seen dënd ci élection présidentielle yu atum 2024. Si du Quotidien itam kaayu ñaari kaayu ñoo ko yitteel, tax mu jox ci kàddu ay expert. Waaye li nu xamle moo di ne muy Khalifa Babacar Sall di Karim Meïssa Wade, faaw ñu defal leen loi amnistie wala modification ci code électoral bi ngir ñu mën a bindu, ñépp mën a bindu ba mu des njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Tribune yéen kaay ne loolee mooy yittey Bougane Gueye Dany, Aminata Touré ak waa Yewwi Askan Wi. Xel xalaatul njiitu réew mi di président Macky Sall di fi nekke candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Source aane lu ci mën di am daal, moom président Macky Sall ab signature am la ñuy xaar ngir mën a càmbar révision exceptionnelle bu liste électorale yi. Tournée économique bu 4 fan lay def ca capitale bu Pakao. Le Soleil national ne nganu njiitu réew mi ca Sédhiou nar naa tax ba gox ba gën a nokkiwaat ci fànn yépp. FONGIP financement bu 100 million ci xaalis CFA la jagleel ay ndaw. Direct News ne 400 ndaw la yoo xam ne coon ñaa moo leen formé. OFNAC Vox Populi nee na tabb nan Babacar Ba bu Forum du Justiciable mu topp ci Serigne Bassirou Gueye, nekk fa vice président ca kër gënuy lañ bate ak di fa saytu ger ak léexoor ci réew mi. Libération yéene kaay ne ñi nu tuddoon ci léexoor ak dëbb li njaa koppar yenu génne woon ca jamonoy Covid 19 ba dikk di Division des investigations criminelles, ñoom lay wëy di tekk bët. Journal bi ne jamono ji waa ministère des sports, muy daas ba président fédération ya ak groupement sportif ya, ñoom la ñu woolu ngir koppar yenu génne woon ca jamonoy mbas ma, ku ca laale nga génne ko. Génne migrants africains yi ca Tunisie la njiitu réew ma fa nekk bëgg. Journal le fa ne kàdduy boddante ci wàllu xeet dëgg la président Saïd yëkkati, tax doomu déndu Afrique ya fa nekk te dëkkunu fa nekk jamono ji ci guddi gu bët setagul. Enquête yéen kaay ne rawatina doomu Sénégal ya fa nekk te bu ñu leen wallu wut du baax. Li baax kay moo di féexal mbeddi Touba yi. Vox Populi ne démb Baye Fall ya fépp fu nu jaar féex na, Sadio Mané itam féex na. Stade yéen kaay ne ñanco bi dina duggaat ci terrain bi suba ci dimanche ji. Record yéen kaay ne diggante Bayern ak Union Berlin lay doon. Journal bi yokku ci ne 108 fan gannaaw bi mu toogee ndaxub gaañu-gaañu, moom Sadio Mané nar naa dellu seeg doole. Sàngara dun ko jaay doole. Le Quotidien yéen kaay ne sàngara si nu duppee bul faale moo ngi toj Sénégal. Journal bi ne sàngara soose moom la ndaw yu bari xewal, ku ca guux mande ba ni duru ngay def. Te nag gaay yi ci ceet yeek ngénte yi lañ koy gën a jël ngir mën a ruube. Lii tax ba préfet bu Podor jël dogal ne bul faale bi bu ko fa kenn naan te bu ko fa kenn jaay.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa jëf, xibaar yi buur na gën na ca fas nag mission bi jeex na, di ay 30 éléments yu sapeur pompier yu Sénégal yóbbu ne woon foofa ca Turquie. Mission bi nag métti woon na lool, ndax xam nga ne suuf si moo fa yëngu woon ba am junni junni bakkanu ci xott, waaye mujj na antu. Dégg ngeen nag jaajëfal yu jóge ci nguur gi ak ñi toggal réewum Turquie fii ci Ndakaaru gannaaw ba ñu demee foofa ca aéroport ngir teexu leen. Askanu Savoigne Pël ne duñu mus a nangu ñu teg loxo seeni suuf lu toll 6 hectare. Ñu nag jokkari baaraamu tuuma ab investisseur privé. Soxna yi nag ñoom ñoo gàlloo xeex bi na ci nguur gi wax lu ko mooy moom njombe mun na fa am saa su ne. Jël tali bi nga xam ne moom wutali ñangaan ji ab village bu ne ca département bu Kaffrine métti na lool jamono jule. Askan wi nag wane seeni naqar, bëgg ñu defar tali bi diggante ngan nag Mabo, ndox, courant, naka noonu bërëbu fajukaay bu tax ñuy wax moom moo fa daal di manqué tamit. Xibaari biti réew ñuy xatte jëlee ca Nigéria, palub président bi war a wut Muhammadu Buhari. Ñu ngi toll ci 93 ci ay millions ci ay doomu Nigéria yu war a dem wote ji. Barthélemy foofee la ñu yemale xibaar yi. Ak Mali fu ñu gën a jege, lu mu néew néew 13 civil la ñu daal di faat ci ab attaque alxamis la amoon foofa ca Kani Bouzon, ca centre, ca diggu dëkk ba. Di nag xibaar boo xam ne dëggal na ko ñii di kilifa yi réew ma foofee. Bilan bi nag bokk na ci yeneen ñett yu ñu jël yóbbu ak ay kër yu ñu daal di lakk. Ñu doon jàpp ne Ay jihadistes ñoom ñoo amal bile attaque. Nigéria la ñu wutale nag waxtaanee élection yi nga xam ne ñu ngi ko fay amal ni ki ëllëg dañ koy ci samedi bi des élections présidentielles ak législatives. Ñu nag jàpp ne mooy élection yu gën a ubbeeku ba ci dëkk boobe nga xam ne ci Afrique moom moo ci ëpp nit. Ñu ànd ak 18 candidat, ku ci ne bëgg a wuutu kii di Mouhamadou Buhari, waaye daal ñett daal ñoo gën a wóor. Mamadou Mar Ba moo ñu koy leeral.
Doomu Nigéria yi tey la ñuy wote ngir fal kii wuutu Muhammadu Buhari, ndax du bokk gannaaw ñaari mandat yi mu def. Dinañ tànnaale député yi ak sénateur yi. Ci xayma 18 candidat ñoo ciy bokk, waaye ñett képp ñoo ci gën a ràññeeku. Bola Ahmed Tinubu ci la bokk, am 70 ans, teewal parti au pouvoir, am doole lool ci politique bi, waaye li koy gàkkal mooy yoon topp na ko ngir mbiru ger, donte ni sax mi ngi koy weddi. Beneen candidat bi, Atiku Abubakar, toll ci 76 ans, moo teewal daanaka opposition bi yépp. Présenté wu na juróomi yoon ci élection présidentielle yi, waaye gañewu ci benn. Lu ci ëpp ci carrière am lim ko dund soriwul dara nguur gi. Nekkoon haut fonctionnaire, nekkoon itam vice président ci nguuru Obasanjo. Moom itam yoon da koy topp ngir mbiru ger, waaye loolu yépp da ko weddi ne ay tuuma képp la. Ñetteel bi, Peter Obi, 61 ans, di présenté wu ci parti bu siiwul trop. Ñu jàppee ko ni ki nga xam ni moo war a changer système bi, soppi xar kanamu dëkk bi, ndaxte daanaka ndaw ñépp moom la ñu àndal ba ci réseaux sociaux yi. Nekkoon homme d'affaires, nekkoon itam gouverneur bu état bu Anambra. Président Buhari mi dem nag ne am na lu am solo li mu liggéey ci wàllu sécurité réew mi, waaye doomu Nigéria yu bari jàpp nañ ni kaaraange moom lu tumuranke la ci seen réew, ndaxte terroriste yi dañ leen sonal lool. Koom-koom gi ak xëyu ndaw ñi itam problème la, waral ba ki war a jiite Nigéria liggéey bu bari mi ngi koy xaar.
RFM Sport.
Dalal Diagne mën la ci ñëw ci xibaar yi ñeel tàggat yaram.
Jërë ngeen jëf. Nu dooree ko ak wàllu football, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel gonek U20 yi. Sénégal dina amal ci aser ji ñetteel bi jonganteem ci phase de poule. Ñoom ak Égypte ñoo dee kon laale bu tàkkusaan jotee ci googule jongante. Sénégal nag moom noppi naa qualifié ci deuxième tour gannaaw bu mu amee ñaari ndam ci ñaari génnam, ndax dafa dóor Nigeria, taftal ca équipe bu Mozambique. Football bi ci réewum Sénégal gi ak premier tour Coupe de la Ligue, nu ni kon dañoo amal ay jongante ci aser ji ne équipe bi bu Kër Madior moo de laale ak waa Walidane, Amitié dafa laale ak waa Demba Diop, équipe bu HLM laale ak waa Ndiambour, Jambar jongante ak waa Sonacos, AGEL bu Tëngéej moom dafa kon daje ak ñi di waa Tëngéej FC. Nu waxtaanee wàllu basketball jëm si éliminatoire Coupe du monde bi xewee foofee ca Alexandrie ca réew Égypte. Sénégal dafa ñàkk ci aljuma ji jonganteem bu njëkk digganteem ak Soudan du Sud, 81-75 la jongante ba mujjee. Sénégal dina amal ci samedi gi ñaareel bi jonganteem, digganteem ak Tunisie lay doon. Sénégal nag faw mu am ndam su bëggee am yaakaar gën a dëgëral taxawaayam ngir jeexal doon meilleur troisième. Tunisie googee, équipe bu Égypte moo ko dalal ba noppi dóor ko 71-67. Cap-Vert moom moo daan Guinée 78-70. Ouganda, Angola moo ko tëcc 82-49. Si aser ji nag, Congo, Soudan du Sud ñoo di laale, Nigéria jongante ak waa Guinée, Côte d'Ivoire, Ouganda, Égypte ak Cameroun, Angola moom laale ak waa Cap-Vert. Nu jeexal ak wàllub athlétisme jëm ci dikkaat gunu dikkaatloo lii di 10 kilomètres yu Ndar yi. Nu ni kon ci aser ji lañ ko daal di amalaat. Président ligue régionale bu athlétisme bu Ndar di Cheikh Tidiane Camara dikkaat na ci naka la ñu fas yéene amalee gile organisation ak gile jongante ci dëkk woowee di Ndar Géej.
Ren nag dana am ñaari course principalement. Benn course bi nga xam ni cadet yi lan ko jagleel ak vétéran yi, hommes et dames. Course boobu 6 kilomètres la. Am beneen course bi nga xam ni moom 10 kilomètres la. Course boobu nag senior ak junior, homme, dame yi ñoo koy daw. Course boobu nag ñu ciy woo population Ndar yëpp. Ndax naam compétition la, waaye li nu bëgg moo di nit ñi participer, nit ñi di pratiquer sport, ndax xam na ni sport kenn du ko, ñëpp xam nañ ko, dafa baax ci développement nit, day contribuer à la santé et au développement du corps humain. Donc loolu war na nag surtout si ci Ndar, ndax ay seetlukat yu bëri nee nañu ah Ndar fii daal si la diabète bi gën a bëri, te xam na ni kuy def sport maladie yooyu Yàlla mën na la ci musal. Donc suñu rôle, indépendamment compétition bi, mooy favoriser pratique du sport. Et ma ci woo nag surtout jigéen ñi. Waaw, jigéen ñi bëgg naa bi yoon nu baat le record de la participation. Xëy na daw bi, compétition bi, waaw naam, mais nga terminer rek sa parcours.
Parcours bi 6 kilomètres la pour vétérans yi, te loolu at cadet yi, te loolu sorewul.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, loolee kon mooy li gënoon a fës ci xabaar tàggat yaram yi jàng.